Xasaayid yi du folklore, ay message la ak i communication yi ci sëñ bi def. Muallifan bi kulli ilmin naafi, nee na lépp luy xam-xam, ay taalifam lépp daf ko ca dugal njariñ, lépp lu xam-xam buy jariñ daf ko ca def. Du ay woy lii mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala mu tagg ko, kooku baax na parce que loolu moo ko wax te am na ay ñaan lu ci nekk yëpp ak lim ci wax. Waaye xam-xam la dëkk, lépp lu xam ne xeetu xam-xam nee na mi ngi ci biir. Kon yéen bu ngeen dee jàng fii da ngeen di fexe bay gëstu. Waaw, moom laay wax xale yi nekk ay di jàng ci man leen, bu ngeen dee def seeni waaraate, bu leen yem ci li ci kaw. Lépp lu sëñ Tuubaa wax gis nga ko noonu, gis nga yaa rabbana boobu bari na ñu koy jàng xamuñu sax lu ko tax a jóg, dañuy dëgg yaa rabbana yaa rabbana rek, mais gis nga li ci sëñ bi dëxëñ te bari na ñu ko xamul sax. Te loolu moo boo toppee xasida yeeg yëpp dafa am lu bari lu ci nekk. Bu ko defee yéen bu ngeen dee ndaw fexe leen ba gëstu ci, bu leen ko def rek muy phénomène, waaw, di jàng ci dalee fa dajaloo fële yooyu leen a dépassé foofu yéen, waaw, pour ëllëg. Waaw, leen dépassé, bu leen neexee ngeen jàng ci nag, jàng seen jàng seen baat neexee, kooku moom am ngeen ci droit. Waaye nag def ko muy loo xam ne rek moom képp ko tax a jóg, kooku bu leen ci dugg yéen. Di leen gëstu ci suuf, bari na lépp ngi ci biir. Bu ngeen ko defee tuuti da ngeen nekk ay ndaw jub, góorgóorlu, sellal tuuti rek da ngeen am ay yëpp seen yëfi bopp yoo xam ne kenn du leen ko mën a yàqal. Te loolu moom la ndaw war di lijjanti. Te Sëñ Tuubaa fàggu na lépp.